Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasab café ba ngoon nga góox bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne péetététéet, xaw ma ndax suukar am na am déet, waaye nga lax moom mi ngi commencé jàmba jonge ci réew mi askanu sunu gaal. Réew mi ànd marché boolo di feete feesu Pâques, te dëgg-dëgg jubóo gi ñuy wax ci askanu sunu gaal ci diggante jullit yi ak chrétien yi dëgg la, ndax fi toll nii tamit kër jullit goo dugg, waay waay soowu nga lax yaa nga fa. Yëgle kaay gi ne maa la ko wax ne tibbal nañu gaañi gaañi. Ndekete taalibi ba nga xamante ni moom moo jamoon ab sëriñam ca Mbuur, sëriñ ba mujj naa wàññeeku. Yëgle kaay gi ne mu nekk lu yéeme te doy waar. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma kaay moo xam la leneen lu yéeme te doy waar. Jigéen ji le de xale bu ndaw a sàcc li nga xam ni moo di 200 francs. Yëgle kaay gi ne mu tee xale ba ci 40 dërëm. Yëgle kaay gi ne mu jël fer à passer ba daal di koo ñaas ca kanamu gone ga. Moo ndax 40 dërëm jar na lii? Ndax bon àgg na fii ci réew askan sunu gaal bala ngay bon ba léegi de. Yëgle kaay gi ne xoolal kii jur doomam jëlee xalaatu ci sañu ci defu ci lenn lu dul jël daal di koo jéem a sànni ci ay bâtiment. Yëgle kaay gi ne mbir mu nu mel dee nga xewe ca kaw la ndangaan. Léegi ko yëgle kaay ne ma kaay moox la de, xale bu jigéen bi le exam ak ñeent ci ay xaritam moom mi di ex bi de. Yëgle kaay gi ne lanu boole jàpp. Li ko waral du leen lu dul dañ ne dañoo yegg ci ki nga xam ne moo di Binta Njaay mi am lu tolloog 18 ans. Yëgle kaay gi ne ñu toppee leen kuy violé, waaye Binta Njaay ci jëmi boppam la mu fësal xamle ko moo di moo ko faram dañoo waxtaan ba juboo. Juboo gi niy xaar ci réew mi askanu sunu gaal gi mënuñu ko am fii ak droit ak liberté amul ci réew mi le. Di quotidien yëgle kaay ne ma mani bu doonu naga réew mi le am na ku yor yet taxaw di ko xool di ko sàmm. T50 kay fi mu toll nii tembe bàyyiwul benn yoon Sénégal, xeful raful, mi ngi ni jàkk ci moom di xool nu muy doxalee. Lu jëm ci wàllum stabilité politique ci réew mi askanu sunu gaal gi lay jàmm ak salaam yoon di yoon. Le Regard yëgle kaay yu bët bi neema C50 kay fi ñu toll nii tembe li nu bëgg moo di politiciens yi ci réew mi doxal jàmm ak salaam. 24 heures yëgle kaay ne ma G50 yemuñu foofu, dem nañ bay exiger rapport 2018 ba 2021 ci réew mi le. Li quotidien yëgle kaay ne ma ma ngay accélérer la cadence nag, tension ba ngay gën a monter. Ki représenté UE ngay laaj nguuru askanu sunu gaal ay leeral ci lu jëm ci wàllum fond Covid gi lee. Vox Populi yëgle kaay ni ma PM ci jëmi boppam laa la wax ma ngay recadrer débat ba ci kanamu waa G50 de. Yëgle kaay gi ne ma nga naan leen jamonoy 2022 lu tolloog 4633 ci ay demande manifestation la ñu am. Kaay ma wax la nag 136 dong lañu ci tere. Xam nga ni kon ñi ngi wéy di bàyyi xel ci bëgg-bëgg askan wi. Café balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. Ay Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma Idrissa Seck de, ndax xam nga ni ma ngay wéy di nettoyer ak baliser ab terrain ba nëg ni ma ne ginnaaw Yankhoba Diattara, Idrissa Seck ci jëmi boppam ngay fàqati aw yoonam indi ay changement ci réew mi. Vox Populi yëgle kaay ne ma fi mu toll ni tembe kamu déjjateete du kenn ku dul coordinateur départemental des jeunes de Pikine. Waaye waaye yemul foofu ak coordinateur jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ca Njaaréem Limaamu Laay. Moom daal Idrissa Seck fi mu toll ni tembe ci nettoyage bu rëy la nekk. L'info yëgle kaay jox kàddu ki nga xam ne moo di Maodo Malick Mbaye may njiital ANAMO. Moom day nee Idrissa Seck place am ci jëmmi boppam nekkul benn yoon ci opposition bi lee. Moom Maodo Malick Mbaye dee ngay jéem a fàq ak yaatal ak indi jàmm ci réew mi askan sunu gaal. Omar Dem, mouvement religieux pour l'émergence, ne noonu Maodo Malick Mbaye def la ñépp war a def ci dëgg dëgg nanu yaatal ndax jàmm am ci réew mi lee. Si ko yëgle kaay ni ma ci jooja la jamono Yankhoba Diattara ngay calmer le jeu xaar élection yi lee. Di ndaje mi moo amoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ancien basketteurs yi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma kaanu doxantu ba ca tribunal Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëral yëgle kaay gaa nga naa ana lan mooy xaar nappkatu Kayaar yi le. Grand Panal yëgle kaay ni ma moom kay affrontement gi amoon ci diggante nappkat yi jàpp nañ ci lu tolloog 19 jeunes yooyu Kayaar. Yëgle kaay gi ne li leen ràpp ca prison ba. Le Quotidien yëgle kaay ne ma place ba de procureur banka tàmbale nettoyé. Coow lu yéeme te doy waar li nag dara waralu ko lu dul frontière maritime bi dox ci diggante Kayaar ak Mboro. Ah, fi toll nii de coow la xaw naa rigg, waaye ndax fa la yeman dee bu ci nguur gi jógul saafara ko ndax yeneen i coow du fa amaat. Ci am ba des daal moo di askan wa fa yeewa moom jaaxle nanu waaru. Turbine Sport yëgle kaay ni ma xel daa nga xaw a dal nag ndax diggante Kayaar ak Mboro ginnaaw coow yi la ña ngay organiser journée de prière boo xamante ne dañuy toog di ci jaamu Yàlla ak ñaan jàmm am ci Kayaar ak Mboro. Maa la ko wax de, lu dul jàmm ci jëmmi boppam jàmm da koo gën féete kaw. Observateur yëgle kaay ne ma li nu gis 4 avril gii nu weesu de mën naa jur jàmm. Ca défilé ga ñu indi maam Abdoulaye Wade, ku solo ni moom, ku solo ni Senghor ak ku solo ni Abdou Diouf ngir nu fàttaliku leen ci feet gi, feet gi nga xamante ne ci la cantaako ni di fàttaliku dajeb Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Béthio Thioune. Yëgle kaay gi ne le 17 avril la ñoom cantaako ni day fas yéene koo feete fa nga xamante ni moo di ca Mbuur Madinatu Salaam. Salaam di jàmm day ci leen lépp xaj tax ñoom cantaako ni fi mu toll ni tembe ñu daal di sax ci mbékk di waajal bisub daje bi le. Soxna Aïda Saliou Thioune di joxe ndogu bis bu Yàlla sàkk ca Mbuur. Ci naka noonu ñu daw ci yëgle kaay yu wéq jiital gi fekk fa Elimane Ndiaye. Yëgle kaay gi ni ma mi ngi ci digg doole, mi ngi ci ay formam, ne ci jamonoom di wone boppam ni mu waree. Sunu làmb yëgle kaay jàggiruur gi ne nañu wax na ci Siteu mi nga xamante ni nee na Lac de Guiers 2 teyel te xam ni sa troisième défaite man mi maa la koy jox, dina ko joxam du ko jox. Li ci am ba des daal moo di bu arbitre dabbee sifra ga ni far lépp dina leer. Maa la ko wax de, say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam.
Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càggeen jëf, jërë ngeen jëf, càggeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li fi jaar la ci ay kawteef bari na lool, daanaka bari na, bari na. Kii jël doomam, doom ak ni mu neexee ci xol, doom ni mu neexee ci xol, nga daal di jël sànni ca bâtiment ya ca Kaolack ndangaan la xewee. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar moo xamante ni askanu sunu gaal yëpp a ngi ciy waxtaan. Kéemaan la vraiment, en toute sincérité. Waaye tamit nag kii dëkk na ko ab taalibeem, dëkkandoog moom, nekk ak moom benn néeg, mu daal di taalibe bi daal di ko jam, faat ko nii ba mu faatu. Mu nekk tamit mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ana kan la ñuy wóolooti bu dee ni ki nga xamante ni moom nga wóolu bokk ak moom mu nekk moo mën a yëkkati wala mu def jëf ju ni mel? Donc kon ana kan la ñuy wóolooti ci réew askan sunu gaal? Ca dëgg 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 daal, li dal sëriñu daara bi metti na trop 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 trop. Ñu koy jaale nag sëriñu daara yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax rek ni massa coono encore une fois, di ñaan tamit jàmm daal di dellu si ca Kayaar comme ni ko nappkat yi defee. Wax dëgg Yàlla, yu Kayaar yeeg yu Mboore yi woote, wàcce kaamil, jàng ak julli, di ñaan Yàlla suñu Borom subxanahu wa taala mi dara tawul delloo leen jàmm. Jàmm nag dafa war a am ndax yéen a bokk li ngeen bëgg, yéen a bokk li ngeen bëgg. Donc yéen ñëpp géej ngeen xam, ci napp ngeen xam, ci ngeen màgg, ci ngeen xam, moom ngeen xam, moom ngeen di def, ci ngeen di tedd. Donc bu nu yàq, nit ki du yàq li nga xamante ni moom ci lay jëriñoo. Donc kon ñuy ñaan rek jàmm sax fa, saawaan baawaan fa. Ci noonu nag jaajëfal nañ képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu ak bàyyi xel, ndax revue de presse bi gaa ñi ñu ngi ñuy teewlu un peu partout au Sénégal, donc ak bitim réew itam, Italie, France, Allemagne, Maroc, fu ne fu ne rek ci àdduna bi ñu ngi ñuy teewlu, Brésil, ah ba Chine, Japon. Si Japon am na ñu ñuy teewlu Japon, j'ai des amis là-bas. Donc fu nekk ñu ngi ñu fay teewlu également. Donc kon jàmm ak salaam rek laa leen di ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen a may safoo ak tiitaroo. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole du kenn ku dul yéen. Revue de presse bi, lu mu naaj naaj di ngeen ko teewlu, lu mu teel teel di ngeen ko teewlu, tey di ngeen ko partagé, di ngeen commenté. Loolu lu am solo la. Donc groupe Café gi ak Fall Damel nag, maa ngi leen di jaajëfal, awma seen fay. Kenn ku ci nekk ci yéen, fekk naa la fa nga nekk rek, daal di laa jox ñaari loxo ni la ko jàpp, daal di laa nuyu, bége la. Donc ci groupe bi, képp ku ci bëgg a participer rek, da ngay def 78 453 48 86 rek. Bu ko defee di leen jokkoo ak yow, mën la cee dugal. Donc mbokk yi, ñu daal di dem seeti nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jotoo commenté. Moo tax it tamit nag may bëgg rek ñëpp rek, ñëpp ànd maase booloo di commenté. Donc ñu xool ñan ñoo fa jot a nekk nit ki démb. Ma xool, donc ñu daal di faa fekk ki nga xamante ni moo di Mbaye Diop, ñu daal di ko jaajëfal bu baax a baax. Aboubacar Dabo kenn la ci ñun, Cheikh Omar Diop Poulo, sama xarit Papa Diop, as Aïssatou Dramé, Bàcci Massamba, maa ngi koy nuyu. Kaba Keba Dia, maa ngi koy bigi, nee na ma thank you Fall Damel, loolu rek lay wax moom ji bi baax. Keba, kon kontaan naa ci yow itam. Mansour Kébé également, Dame Kounte, ni nuyu bu baax a baax Pablo, di nuyu Absa Gueye, sama xarit la, Mamadou Diouf également, Dior Dieng, Mor Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Laat Diop, Laat Gueye, ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di bégg. Cheikh Wade di biggi Akaramba Kayta, di biggi képp ku ñuy teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.